War koo jàngat. Bi ci njëkk mooy Sidi Diop Jimbori. Gis nañ ko génn na benn way tuddee ko Karkarato, mais ci biir way bi gis nañu ay kàddu yu bari yu ci génn, yu ci mel ni ay ñii ne ceebu jaaga, ñii ne Ramdaan, tudd na ci Ramdaan, ñii ne am na yu bari daal lu mu ci laxas ci biir yoo xam ne gars yi jàpp nañ ne da koy gaaruwaale ak Wally Ballago Seck. Est-ce que nangu nga loolu?
Ah mais xam nga, man dama toog ñu envoyé ma ko. Biñ ma ko envoyé, ma gis xaw ma mu ne sama, xam nga, ki xaw ma dama raam, xaw ma raam ba daan quoi. Yaa ngi dégg.
Dafa woy Balaago, même buy raam dafay daan.
Waaw, buy raam dafay daan. Xam nga Balaago moom papaam la, c'est à part. Yaa ngi dégg. Mu wëlbati ko waan mu ne xaw ma ceebu jaaga gënul sama ceebu xaw ma naka.
Sa ceebu jën, sa ceebu jaaga.
Waaw, mais xam nga Sidi Diop. Wax dëgg Yàlla, am na côté boo xam ni jàmbaar la fa. Xam nga mooy lan? Lim bugg a jàllale mi ngi koy jàllale. Ñun nag duñ seet li ñuy jàllale am na sens wala amul sens.
D'accord.
Waaw, parce que wo wax jaaga kese, yaa ngi dégg, wax raam naa daan rek, affaire bi tamit bugg a def loo xam ne nii gëstuwuñ ci biir tamit lan la. Loolu tamit dafa xaw a cere ba mu ëpp quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que tamit chaque jour Balla Gaye bi mu nekkee ci làmb bëgg a doon mbër, chaque jour Tyson la doon dëkk. Wax dëgg Yàlla. Tyson la doon dëkk, donte sax doon na ko dëkk te heure dëkk ba jotul. Mais lu ma mun a xam mooy comme Wally Seck, benn affaire, Wally Seck bu fekkente ne problème mu musique la, si sama gis-gis man, li mu yi mu doon moo bari ci musique.
Ñi mu doon moo bari.
Waaw, li mu doon ci musique dafa bari quoi. Yaa ngi dégg. Kon su fekkoon ne du coon sax, day mun na nekk waykat. Yow xam nga ci dara quoi, parce que li ko ëmb ci ay papa ak ndey ak maam, kooku waykat la quoi, wax dëgg Yàlla.
Ak i bàjjan.
Waaw, ak i bàjjan tamit. Li ko ëmb lépp fokk mu mën a way, parce que ku bokk ci gétt naan ci meew mi wala nga joggi ci day nag yi quoi. Comme ça. Et puis tamit pour man dama defe ne xanaa am loolu léeg-léeg nga nekk ak sa waay wala nit nekk ak yow, bu nekkee ak yow am ku leen seen xaritoo neexu ko, yaa ngi dégg, mu ñoddi sa waajooju waayoo ko ba waayootu la, mais bu demee xol bi ci yow lay nekk. Est-ce que nekkul tamit xol bi moo ne ci moom rek, lu mu def laax ko ci, lu mu def laax ko ci? Parce que gis nga daggit bu wadd, bu wadd moroom ma lay fekk.
D'accord.
Ke pour man boo xaroon xolu Sidi Diop di nga fa fekk Wally, parce que comme Wally lay way aussi, man bu doon man la sax, man maay Wally Seck, ma ñëw nii rek gis ci commentaire yi, parce que xam nga léeg-léeg ju wax bu dofee dégg nite, léeg-léeg mun nga wax dara tamit nit ñi xool ban position nga ko bëggoon a wax, déggee ko foofu yóbbu ko mu nekk ci commentaire yi. Su ma doon Wally laa wax de, ma gis ni jaaroo sama tur sax te da ngaa gaaruwaale ba ñëpp jël way woowu tudde ma ko, man dinaa la neexal xaalis.
Man nga jàpp ne daa gaar waale Wally.
Non, dama ni commentaire yi fu ñu toll nii Sénégal gépp, way bi Wally lañ ko jox, dañ ma ko jox, man maa ngi fi de, man Jimbori joxuñu ko de, Aliou daf la ko jox, dañ ko jox Ndeye Gueye.
Waaw. Déedéet.
Mais si commentaire yi yépp, luñ commentaire yi ñoo jël way wi jox ko Wally.
Mais du ñëpp.
Ah.
Du ñëpp de.
Non, mais lu ci ëpp quoi, parce que lu ëpp ci nit ñi jox nañ ko ko.
Waaw, li ci ëpp.
Yaa ngi dégg. Xam nga tey buñ doon loterie, li ëpp moom moo gagné. Yaa ngi dégg. Mais dama ni soo waxee sa ceebu jaaga gënul sama ceebi yaay xaw ma. Yaa ngi dégg. Waaw, loolu yow la concerné, mais jaaga ceebam moo dundal doomam, yow sa ceebi yaay na la dundal. Man de noonu laa ko gisee wala boog.
D'accord.
Ceebi jaaga gënul suma ceebi yaay, sa ceebi yaay nga ñam.
Mais ceebu jaga am na.
Ah.
Ceebu jaga la wax de wala.
Waa xam nga, non, dama ni bu fekkoon sax dafa wax ni ceebu jaaga, jaaga jaar ci jaaga laa wax de. Yaa ngi may dégg wala déggoo?
Maa ngi lay dégg kon.
Bu doon dafa toogal boppam moom.
D'accord.
Xam nga wax woy bi dañ ko mboros mu dem.
Waaw.
Mais bu doon dafa toog mu ne ceebu jaaga, ceebu jaaga laa wax de, mu àgg ci jaaga ji. Yaa ngi dégg, gënul sama ceebi yaay. Yaa ngi dégg. Mais ma ni ceebi jaaga moo dundal doomam. Yaa ngi dégg, yow na la sa ceebu yaay dundal, parce que si ceebu yaay nga ñam.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Mais xam naa bu doon def ay ceeb yu neex, xam naa ceebu yaay Waly neex na de, wax dëgg Yàlla.
Muy noonu.
Waxal rek.
Karkarato bu Sidi Diop bi, Wally la ciy tooñ wala daf ko way noonu rek sànni? Ndeye Gueye, ban xalaat nga ci am?
Waaw, man moom dëgg rek la Yàlla bëgg, dégluwuma ko parce que yow gis nga fan yëpp damaa jagati. Dégluwuma ko nag, wax dëgg Yàlla, mais dégg naa rumeur bi nag, mais dégluwuma ko. Yàlla dogal na ba dégluwuma ko.
D'accord.
Bi su ma ko dégloo, su ma ñëwee toog fii jeudi, dinaa la ci wax li ma la ci war a wax.
Ba léegi dégloo way.
Lu ci ne dinaa la ko ba léegi dégluwuma ko parce que xam nga dama feebaroon fan yëpp, maa ngi tëdd.
Si si.
Yàlla dogal na loolu, maa ngi tëdd. Am na ñoo xam ne sax bu ñu ma gisee ma toog ci plateau bi dinañ xaw a jaaxle. Xam nga, mais dégluwuma ko.
D'accord.
Mais incha Allah, bu Yàlla defee ba ma déglu ko, dinaa xam li ma ci mën a sànni.
Waaw.
Man faramaareen laa.
Li nga ci mën a Li nga ci mën a participer daal.
Waaw, faramaareen laa. Incha Allah bu Yàlla dogalee ba ma déglu ko ba pare, dinaa xam lan laa ci war a mën a wax daal.
Mais loolu du fi lu bees, Ndeye Gueye, entre Sidi Diop, Wally.
Waaw, Loolu moom du fi lu bees. Nit ñi xam nañu du fi lu bees, mais man li may wax chaque jour rek, dama wax chaque jour rek, Sidi na xam ne Wally magam la, Wally na xam ne Sidi rakkam la. Mais gis nga garaawul waay.
Mais nit ñi ñoo leen di boole, mais ñoom ñaar.
Non, problème amu fa.
Waaw, nit ñi ñooy jël rivalité bi rek takk seen diggante.
Mais gis nga ñi nekk ci internet bi nga xamante ni di wax naka su dul noonu, ñooñu lañu war a waxal parce que mal attendu bu am rek ñoom la.
Waaw.
Mal attendu bu am rek ñoom la.
Loolu moom c'est bien à préciser.
Gis nga Wally dafa wax benn wax bu am solo keroog, mu ne Sidi, j'aime bien cette gosse, parce que xam na ni Sidi dafa gëm boppam. Te Wally dafa bëgg ko gëm boppam. Kon loolu rek firnde la, loolu rek dafa war a yee ñu bari quoi, muy man, muy sama moroom, muy keneen ak keneen, daf ñu war a yee, du dëgg. Mais man bu ma dégloo son bi, su ma ñibbee nii daa ko déglu, su ma ko dégloowee dinaa la mën a xam lu ma ciy sànni. Waaw.
D'accord, foofu tamit ñuy préciser, démb Louga gis nañu Ndiolé bi mu yéegee ci kaw scène bi def prestation ba wàcc, ñu bari dañ ko jël titré ko ne Ndiolé dafa doon gaaruwaale, maanaam Ndiolé dafa déchargé goonam ci kaw Sidi Diop.
Man mii sax def nañ ma ko, yëg naa ci kaw chaîne Wally Seck way, ñu ne damay gaaruwaale Sidi Diop. Yëg naa ci kaw chaîne Wally Seck taasu, ñu ne damay gaaruwaale Mbathio ak Amina Poté. Te araam demewul noonu, c'est que woy woy la rek, kaddu kaddu la rek, tem tem la rek. Ndiolé li mu sentir la taasu, gaaruwaalewul kenn. C'est que ñun nag ñooy gis, am na ñoo xam ne ñooy gis gaaruwaale, mais Ndiolé ku ne xam na ne bu yégee chaîne Wally loolu la koy taggee, loolu la koy wax. Du lu bees.
Déedéet, yaakaaruma ko de.
Du lu bees bañ koy def gaaruwaale. Ndiolé gaaruwaalewul kenn, dafa taasu, taasu lu neex, taasu Wally Seck lu neex, mais gaaruwaale amu fa. Buñ jël gaaruwaale teg ko foofu. Man mii tamit bu ma yéegoon foofu, su ma demee su ma waxee Wally Seck lu baax ñu ne damaa gaaruwaale. Su ma yéegee seenu Sidi Diop, su ma waxee Sidi Diop lu baax ñu ne damaa gaaruwaale Wally Seck. Mu ngi noonu rek.
D'accord.
C'est ça hein.
Donc loolu tamit c'est bien à préciser.
C'est ça.
Parce que Ndiolé ci boppam xëy na comme li nga wax jublu ci gaaruwaale, mais des fois tam gars yi dañuy def ay jeux de mots.
Ah ouais. Ndiolé bu doon man maay moom sax duma leen tontu, naa leen bàyyi ñu wax.
Ndiolé est-ce que bari na lu muy tontu moom?
Waaw, Ndiolé moom du tontu.
Li ma koy gis ci
Ndiolé bokkul ak man de, Ndiolé du tontu. Mais Sénégal ci boppam la nit mënul vivre tranquillement. Sénégal nit mënu fi dund tranquillement. Tu peux pas faire ce que tu as envie de faire tranquillement parce que gars yi duñ la may jàmm. Da ngay dem ba loo bëgg def sax da ngay ragal, comprendre nga, da ngay ragal. Xam nga.
D'accord, ndax yenn kàddu yi, yenn wax yi ñu lay wax ak yenn kàddu yi ñuy jël, surtout les commentaires, puisque des fois nga dugg ci ay commentaires yoo xam ne c'est des commentaires yu ñu war a moytandiku, xool nit rek ne dafay fen, dafay nangam taan yooyu noonu, c'est un peu dangereux puisque ñi ngay saaga xamuloo ñooy ñan. Donc Jimbori, dégg nga comme li Ndeye Gueye wax, moom dégloogul son bi. Mais diggante Wally ak Sidi Diop rivalité yàgg na fi, maanaam seen diggante daal toppante bi yàgg na fi. Est-ce que loolu c'est normal?
Waa, mais xam nga Wally ak Sidi Diop, gars yi ñoo rumeur moo leen pour man.
Waaw.
Rumeur est-ce que boolewu leen quoi? Rumeur moo leen boole quoi, yaa ngi dégg? Mais nekkul comme mun nañ bokk école quoi, mais bokkuñ classe.
Sidi mun na way. Mais Sidi bi muy ñëw di way si, kan la fekk si woon? Kan moo tax gën a yokk ñu xam ko?
Waly.
Waly. Wayu kan la gën a way? Way bi nga gën a jàpp ci wayam pour xam ko, ban way la?
Thione Ballago.
Coow li, coow li léegi mu leer.
Ah, bu Njaga Mbay.
Bu Njaga Mbay. Mu jóge fa mu topp ci Thione Seck. Kon Sidi damay wax nii quoi, est-ce que defaluñ ko tëbu gaynde ak am muus? C'est-à-dire bi muy tëb, yaa ngi dégg, dafa ñëw di roy ay nit, ñooñu seeni famille di ko gërëm, ñooñu tamit di ko gërëm. Bi mu royee Njaga Mbay, képp ku fansoon Njaga Mbay kontaan nga. Am na wala amul? Bi mu royee Thione Seck, képp ku fantoon Thione Seck kontaan nga. Léegi yow ngay rompe, mu dem ba mu yàgg mu ñëw si Waly, Waly yéegal ko plateau muy way, mu dem ba mu yàgg mu bàyyi loolu indi rival, bàyyi li mu doon def. Est-ce que tamit nekkul tamit li mu lancé bi mu njëkkoon jël moo gën a baax bii? Ke xam nga Sidi Diop kenn du ko xool ne munul way, yaa ngi dégg. Mais ñoom entre Waly ak Sidi Diop, Waly moom li mu war a def mi ngi koy def nii. Parce que keroog dama ne Waly na def attention, parce que ba dama gis Waly Seck dem kër bàjjanam xaar mbay ma jaaga, bàjjanam wax ko ne ko Waly dafa am lu ma bëgg nga defal ma ko. Waly tamit ne ko man sama bopp day chargé ba mu ëpp, ak boole maak moom léegi ma am ku ma ko booleel. Artiste boppam dafa war a décharger, warul chargé, warul chargé.
Non, c'est que boo déggee.
Yaa ngi dégg.
Boo déggee mun la day chargé, c'est que liggéey bi peut-être ak xel mu Texte yi mu war a bind ci bopp Moom foofu lay waxee peut-être quoi.
Non. Non, déglu ma rek, déglu ma rek. Ndeye Gueye. Ndeye Gueye, boo ma dégloo rek ma wax la.
Naa la déglu, dimbale ma de, man taluma la instant bi de.
Nga ni dimbalal ma lan?
Dara.
Nu ma lay dimbalee?
Dara.
Garaawul, bàyyi na.
Du da nga ko laaj léegi wala?
Waaw, yow continue.
Waaw, dama du da nga ko laaj.
Moom tam da doon préciser.
Waaw.
Da doon préciser ne.
Mooy?
Boo déggee mu ne bopp bi nangam, xëy na li muy liggéey ak texte yi mu war a bind ak yu ma xamut.
Kon moom mii du waykat. Bu dee contexte way moom xamu ko.
Man xaw ma dara.
Kan waxuma xamoo dara, mun nga way.
Eh, may ma sama jàmm de.
Waaye Jógal.
Barke Sëñ Tuubaa, damay jóg de, li ma feebar. Damay jóg.
Jógal. Léegi nga ko laaj si coow li Sidi Diop nangam nangam, mu laayam laayam affaire bi jàll, may waxaan mu may arrêté.
Non, man ragaluma kenn, Yàlla rek laa ragal.
Waxuma la da ngaa ragal, Ndeye Gueye.
Non, non, non.
Ah, man léegi moom kii moo may tooñ quoi.
Lu ma xamul, dama ni.
Moo may tooñ quoi. Mais Aliou, Aliou, Aliou ma Aliou, xam nga man damaa feebar, kii man wax ju bëri mënu ma ko.
Am naa ci droit. Man Man moom leer na ko ni moom nii.
Yaa ngi dégg.
Leen dal.
Waaw.
Moom bu waxee Yàlla rek, ah. Moom xam na ne man fan yëpp moom moo may yëkkati.
Waaw, maa lay yëkkati. Waa léegi loo ma arrêté naan ma waxu la lool.
Du dëgg. Moom xam na ne man damay woo sax, damay bàyyi message ba sonn du ma jot, wala mu woo ma ba sonn du ma jot.
Maa ngi dégg. Waaw, dama laa yërëm, da ngaa feebar.
Non, non, non.
Mais tooñ bi laa wax.
Waaw, laa la bëgg expliquer looloo tax ma ne la man déglu ma wayu kii bi, Sidi Diop bi. Déglu ma ko, am naa ci droit.
C'est vrai que Ndeye Gueye moom gëj na ci internet.
Aliou. Waaw, doo ma déglu.
Gëj naa ko gis sax mu
Waa yow, man maa ne ko da koo déglu. Man damay wax sama wax, mu ne ko dara, may wax mu naan ma damay jóg.
D'accord.
Te wopp.
D'accord.
Yow ngay genn wàllu nit mu naan damay jóg, boo jógee xanaa dama lay jekkali.
Léegi vous Waaw.
Yaa ngi ne ci dafa soof. Kaa ma wax la, ma ne bu fekkente ne Waly dafa def loolu, artiste boppam warul chargé.
D'accord.
Parce que boo gisee ñu ne la staff dafa am kuy bind, am kuy dox courrier bi, am kuy dox nangam ak nangam ak nangam. Loolu mooy tax boppu artiste bi day oyof ba nga xam ne day mën a nelaw aisé wu pour way inspiration bi du dugg. Loolu laa wax nii quoi. Xaw ma ñoom nag seen staff nu muy demee, mais dama toog ma ne mais nit xoola boo defee way boo xam ne am na way yoo xam ne du dee, looy gën di way, looy way bi lu muy gën di taxaw di gën di neex, comme way Thione Seck. Xam nga way Thione Seck du sàppi ba mukk. Léegi nag damay bañ artiste bu su dee bopp bi dafa chargé, ay AGT lay génne, parce que am na ñoo xam ne way wuy dawal wuy buy dawloo yaram way ñu ko de, way wuy dawal poos lañ yor. Yaa ngi dégg? Loolu laa wax quoi. Ma ne Waly gis naa ñu mel ni dañ ko chargé. Artiste dafa war a décharger. Ñi ko topp tamit, xam nga lan lañ war a def? Kenn xoola kiy jënd, bu amee ku fa nekk sax, jëndkatu këriñ sax na fa am. Tak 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 tak, artiste bi déchargé mën a way. Mais dama ni Waly Seck entre Sidi Diop, yaa ngi dégg, Sidi Diop kenn du toog ne du jàmbaar, jàmbaar la quoi. Yaa ngi dégg? Mais ki nga xam ne nii moom dafa judd ci stade bi, màgg ci stade bi, est-ce que yow kooku yaa koy wan ni ñuy dóore bal? Daan ko du yomb.
D'accord.
Comme ça Waly Seck nii daaneel ko du yomb. Waly moo mën a daaneel boppam. Ba pare ñi koy encadré yépp, ku ci ëpp expérience Waly gisoo ko fa. Loo judd, loo màgg, Loo xam fekk say papa di ko def say, yaa ngi dégg, ban artiste nga gis musique am tegu carrément carrément nii, ñu xam ne kii kat moo fës, ko xam ne nii doomu musicien la, xaalisu musique ak yooyu yëpp lañ toppatoo affaire am, kan la? Kan la? Waxal rek. Doomu waykat yëpp, kan nga si gis mu taxaw carrément? Kan la?
Ku taxaw carrément comme ni Wally taxawee nii.
Déedéet, Wally moo taxaw, amul keneen ku si taxaw. Wax ma ko ci taxaw.
Keneen taxawul daal.
Ana ñu taxaw? Ay single boo dóor suba nga teg nii, ginnaaw suba nga teg ne affaire, loolu du musique de. Musique day am continuité. Wally foo fëgg mi ngi jóg ba pare, mbaboor mi yëpp si moom lañ ñëw, xol bi, xol yi yëpp si moom lañ ñëw. Kon moom moo si ëpp sens. Parce que moom moo si ëpp sens, moom mooy doomu musicien boo xam ne.
Mooy